تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Mbokk yi, tey nag la gaaw 28 ci weeru mai, ñu ànd ak jàmbaaru lislaam ji Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Serigne Mamor Mbacke l'infatigable, Serigne Mamor Mbacke le distributeur automatique de la bonne parole. Foo ko seen jarul ngay laajte, ma ngay teg xeer pour école mbaa ma ngay ubbi école, ma ngay teg xeer pour juma mbaa ma ngay ubbi juma, ma ngay nemmeeku wala lay Serigne Mourtada yi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la fi bàyyi. Tey nag ñu jëm Joalo. Joal de ku ne xam na ne dëkk bu jafe woon samp diine la. Cheikh Mouhamadou Mourtada ci gis-gisam bu sori ñëw fa nekkal fa lislaam, def fa école am yi nga xam ne néegi ñax la woon ba mu ko fiy def. Jamonoy dem ba école boobu tey bokk ci école yi gën a ëpp effectif ci institut Al Azhar, lu toll ci junniy dongo ak lu topp ña nga fa. Seeni résultat it kenn du ko nattable. Serigne Mamor nag dëkk boobee la jëm. Waaye mbokk yi, def nañ escale, jaar nañ Ngéeñeen, dem Ñanda ca commune ba, ngir lan? Pàkk bu yaatu bu ñu fa jox bokk taalibe bi nga xam ne ni dañ koo fàggu ba mu lew leen domm, ñu yëkkati ko teg ko ci loxol Serigne Mamor Mbacke. Mu ne leen fii nag nañu fi def centre de formation. Suuf soo ko jox mu valoriser ko, bu fa deful école def na fa centre de formation. Nee na Joalo kat dëkkam nappkat la, waaye transformation produit yi bàyyi ko ci géej gi ràññeeku nañ ci lool. Kon nañ fi def centre de formation, gannaaw bu ndaw ñi jàngee ba noppi ñu tàggat leen ci métier yi nga xam ne dafa tasaaroo. Terrain baa ngi nii mbokk yi, yaatu lool. Loolu nag la seen télévision UCAB TV ak seen rajo UCAB FM fas yéene ànd ak yéen ngir wan leen yoon wu am solo wi nga xam ne sëriñ bi dox na ko ca Joalo. Moo tax bi ñu jógee Ngéeñeen, bi ñu ñëwee Njànda nag, terrain baa ngi nii, kayit yaa ngi nii, ñu ngi expliquer sëñ bi dimension terrain bi, ñu ngi expliquer sëñ bi it li nga xam ne sax bokkul ci terrain bi, waaye ñu ngi ñaan jot ci ngir def ci jumaa. Loolu nag yaakaar naa ne yitte kese la ak centre de formation. Kayit yaa ngi nii, nga xam ne étape bi la sëñ bi njëkk a def, teg fa xeer wi. Délégation bi nga xam ne nag ñoo def liggéey bu rëy boobu, ànd ak njabootuk Sëriñ Touba gi nga xam ne fekk nañ leen ca dëkk ba, ñoo ñëw teeru si sëriñ bi ci buntu dëkk bi, jébbal ko kayit yi, gaaral ko liggéey bi, ba ñoom ci seen jëmmi bopp sax nee nañ sëñ bi balaa yàgg incha allah ñaanal ñu da nga ñëwaat fii ngir inaugurer centre bu am maanaa bii. Gis nga sëriñ bi it ñooñu la àndal teg xeer wi, mooy mbooleem kilifa diine yi nekk ca gox ba. Imam ratib bi am na ku ko fa représenté, nga xam ne Joalo ñoom ci li sëriñ bi bëggoon rek ci lañu nekk. Sëriñ baa ngi nii di teg xeer wi. Bu tegee xeer wi ba noppi dina jox sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Abdou Lahad Mbacke, dina jox représentant imam ratib bi, dina jox kilifa diine yi nga xam ne daje nañ fa ñoom it. Ñu ñaan ngir centre bi nga xam ne dañu ko fi def ngir gonek Joalo, ngir jàngal leen ci métier yoo xam ne nii méngoo na ak la ñuy dund foofu, ndax géej gaa nga fa te ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Jigéen ñi di ay jàmbaar yoo xam ne ñoom it kenn raw leen ci taxawu institut Al Azhar bu nekk foofu. Sëñ bi fii lay tegee xeer wi.
Gannaaw bi ñu tegee xeer bi ak délégation bu takku bi nga xam ne teeru nañ sëriñ bi, noonu lañ jógee nag croisement Ngasobil dugg biir Joalo. Joalo bu ñu ko tuddee xel yépp day dem ci Léopold Sédar Senghor mi njëkk a nekk président de la République bu Sénégal. Joalo bu ñu ko tuddee it dinañ xam ne samp fi diine yombul woon. Kon nii la ñu duggee biir Joalo, mbooloo mi fu ñu romb it macha allah ñëpp taxaw di bàyyi xel cortège bu am solo bii. Sëriñ bi nag fa lay jubal directement ngir ñu gaaral ko liggéey bu am solo bi nga xam ne mbokki taalibe yi nekk Joalo, jullit yi nekk Joalo saxal nañ fa liggéey bi nga xam ne moom la fa góor yàlla bàyyi woon mbokk yi.
كل تقي للمدرك وجدك يوم بما يديم للهدى بما بلا دواء بما من خير قد درك أنت لا تدرك ما أمانا وجهارا وأنت
Gis ngeen sëriñ Mamor yegsi na, moom du yoon yu naqari yee koy téye, du taw bee koy téye. Yitteem yépp mooy nemmeeku condition yi nga xam ne ci la Institut Al Azhar nekkee ci biir réew mi. Mu ngi nii, lii ay bâtiment yu bees yu ñu yokk ci liggéey bi la. Moom la sëriñ bi war a ñëw, ñu nemmeeku ko, ñu gaaral ko ko. Fii kat ay néegi ñax lañ fi doore woon liggéey bi. Ñu dem ba jëmmi jamono Cheikh Mourtada góor yàlla ne nañ ko soppar ñi. Waaye nag buñ ci yaakaar kenn ku dul sunu borom, bu ñu tàllal loxo kenn ku dul sunu borom. Tey ñu ngi nii tabax fi ay classe yu bari yu yees tàq, sëkk ko nag, ndax fii yépp daf doon taa, ndax xam ngeen ne bët set bi na mu ngi noonu. Ñu gaaral ko, gis nga yii yépp liggéey bu am solo boo xam ne bokki taalibe yi ñoo ko fa liggéey. Mi yépp ay classe la, voilà, mi ngi noonu, petite section, grande section, élémentaire, moyen secondaire, terminal. Nga xam ne Résultat yu am solo. Te lii mooy li ñu fa mujjee def. Bu génnee fii dana demaan ca cosaanal liggéey ba, fa nga xam ne fa la liggéey ba dooree woon, fa la sëñ bi jëm, mooy ñoo jàkkaarloo rek. Fii it la ñuy gaarale ne soxna yi jëndaat nañ beneen terrain foofu. Ngir lan? Ngir delloowaat ko jukkal sëriñ Mouhamadou Mourtada, ngir delloowaat ko Institut Al Azhar. Sëriñ bi day dellusiwaat ba ci cosaan la nag, mu ngi nii. Ñëwoon ko fi ñu war a def salle informatique bi. Te ñii ni ñu organiser effectif baa ngi nii. Voilà, ñu ngi koy wax li nga xam ne moo nekk ci effectif yi. Junniy dongo li fi nekk ci ay classe, li fi nekk ci ay jàngalekat, muy lim bu takku, mbokk yi.
من خبيلا من جدك مزورك هدياتي خذ بلا رجل كما بلا هندك من خبيلا من جدك المزورك.
Gannaaw doxu nemmeeku boobu nga xam ne sëriñ bi def na ko, ña ngay dem nag ca cérémonie bi ngir xale yi wane seen xarañceef ci fànn yu bari yu fasantikoo ak ay discours yu am solo yoo xam ne ni incha allah dinañ leen ko dégtal. Bu cérémonie bi jeexee it, yaakaar naa ne bokki taalibe boo xam ne ca jamonoy Cheikh Mouhamadou Mourtada ba tey day taxaw Institut Al Azhar, moo dalal gan ñi, moo dalal sëriñ bi ak ay bernde yu yaatoo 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 yaatu, tubarkalla macha allah. Yegsi na nag ci fi nga xam ne fa la ñu war a defee lii di cérémonie bi. Gendarme yi gàcce ngalaama, gis nga waa kër sëñ Tuubaa yaa ngi noonu. Nii la ñu daree sëñ bi nag ak xale yi yegsi ci cérémonie bi ci waxtaan wu mucc ayib. Buñ ci noppee it, mbokki taalibe bu baax bu ñuy wax Serigne Cheikh Kane moo dalaloon gan ñi, berndeel leen, tubaarkàlla macha allah, dara manqué wul. Nii daal la sëñ bi duggee, nii lañu ko teeroo. Incha allah ñu ànd ak yéen déglu li nga xam ne mooy kaddu yi fa jibee ak prestation yu am solo yi nga xam ne moom la xale yi doon def ak it seen tenue yu am maanaa yi, macha allah. Kon nag mbokk yi, Joalo ngi noonu. Yaakaar naa ne yëkkati nañ baar bi nag mu kawe lool. Serigne Sidi bi nga xam ne moo yor école ba nag, ma ne su ko ñàkk bañ a sant ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy liggéey Joalo, ci yitte ji nga xam ne jox na ko liggéey bi, ci organisation bu am solo bii ak prestation yii nga xam ne moom la fa xale yi def, buy firndeel ne Joalo kat bokk na ci école bi gën a rëy ca Joalo ak li ko wër, école Serigne Mouhamadou Mourtada la. Li toll ci junniy dongo ak lu topp ñoo fay jàngee. Ay résultats it kenn gënu leen ko. Kon gàcce ngalaama Joal, Sëriñ Mourtada yàlla nañ ko yàlla fayal, Sëriñ Mamor yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant it sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne daanaka moom lii yëpp témoin de l'histoire la, ndax ba sëñ Mourtada di ñëw ak fa mu toogoon lépp, ñi nga xam ne ñooy wax ñu ngi naan ci kanamu sëñ Moustapha Diop la. Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
تركت ما كان لي.